Waaw, mais sama patron.
Waaw, mais kii kan la nii? Mais yow dafa mel ni da nga xiif poussé.
Xaaral ma ñëw. Waaw.
Mais sëll bu mag. Mais kenn du waxati sëll bu mag fu mu toll nii.
Mais namu naa la.
Mais maa la raw ci loo ne.
Amoo am seen.
Allo. Mais ma ne ko maa la raw, yaa ngi wàccant yi. Mais yaa ngi wàccant yi.
Kenn yor fi écouteur iPhone.
Su ma leen mooy bàyyi bëre. Damay bëre buusa bëre keneen keneen.
Bës bës jëlee ko ñu seet si.
Eh boy, eh Thiam, utalal ma kii écouteur. Eh général, utalal ma Ama Baldé écouteur. Eh Thiam, utalal ma Ama écouteur.
Sama yaram a tàng, sama yaram a tàng. Lu leer.
Ah nii da nga tàng jër.
Mais man yow rek laay topp. Loolu moom leer na, yow rek laay topp.
Man maa ngi sa ginnaaw.
Waaw, maa ngi sa ginnaaw, man yaay sama patron.
Non déet, bul tax ma dem Parcelles ñu wulli ma, ma dem Fass ñu wulli ma. Damay dem Fass ñu wulli ma de.
Mais non, yow ànduñu de, waaye man maa la bëgg.
Ndeysaan.
Ànduñu waaye man maa la bëgg, man maa la sopp.
Kon léegi man tamit maa la gën a bëgg.
Wóor na Serigne Touba.
Dafa rafet.
Mais ziar naa la.
Maa la gën a bëgg. Ma ah.
Nee na woo na la si cantam yi yu muy def si kanam.
Non, dinaa ñëw.
Ak wuy bi.
Waaw, mi ngi fi.
Mais dañuy laal sax live maa kii moo mu ñëw.
Waaw, da ngay programme kon.
Programme.
Non, ñi nekk ci live bi yëpp duñu seetaan instant yi.
Damay toog, damay wax question ma lay dolloo. Ñu dugg bu xóot a xóot a xóot a xóot.
Mais aaya bi wàcc na de, aaya bi wàcc na de. Aaya bi wàcc na de.
Non, aay bu garaaw. Xam na aay bi kii la ñaanoon, kii la ñaanoon. Ñaar ñëw. Ñaanaatal.
Man maa ñaan. Dégg ngeen, Ama Baldé nee na ñaari aaya moo wàcc, ñaar. Ñaar moo wàcc. Ñaari aaya moo wàcc. Aaya bi dafa mel ni benn aaya bi ñu ngi ko programmé au mois de juillet. Beneen aaya bi kenn lañ ko programmé?
Ah, moo daal dégg naa si waxu nit ñi beneen bi mooy boobu.
Boobu noonu.
Nañ ko wax bu njëkk ba pare, nañu wax bu njëkk ba pare, après damay bañ ca topp ma.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Li daloon Balla Gaye, li daloon Balla Gaye ci ñeent yi.
Ah.
Li dal Balla Gaye ci ñeent yi ngay bañ mu dal la.
Non, du loolu sax, xam na borom benn bi. Ku ci topp.
Waaw.
Yaa ma gën a xam, loo wax mu yàq affaire bi, damay bañ mu yàqu.
Ii.
Xam na moo tax ma def si code, def si ñaan. Xam na. Xam na. Ndel bi waxu ko matoo sarax bi, ndel bi la, ndel bi waxoon naa la ko. Waaw.
Mais Ama mi Thiam, Thiam, Ama mi lii du waxtaanu, lii du waxtaanu léegi.
Gis nga mbër.
Non, damay ñëw léegi, damay ñëw, maa ngi ñëw Pikine.
Waaw, te aussi tamit dinañ programme tamit pour live, xam naa ne gars yi namm nañ ko aussi.
Dëgg la. Et puis yow itam maa lay féliciter, yaa ngi liggéey liggéey bu am solo ci Instagram bi, parce que lii itam il faut nga koy def. Waa Instagram mu Ama Baldé bi ni nga koy réglé baax na, parce que mbër il faut muy am community manager. Te yow rôle bi ngay joué nii, yaa ngi joué rôle community manager bu am solo, macha Allah.
Waaw, yaa woon yoon, parce que premier live ma si def tamit, yow yaa si gën a appuyé, mooy moo def ak Jules Baldé.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aussi maa lay jaajëfal bu baax. Waaw, maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Comme mbër waxee rek, incha Allah. Waaw, saa yu ñu pare aussi tam pour direct aussi tam pare na aussi tam.
Waaw.
Gën a yaatal waxtaan ak fans yi aussi.
Waaw.
Waaw, incha Allah.
Kon yéen a ngi waaj cant yi, am na solo. En tout cas kontaan naa trop ci yow, di la ñaanal jàmm. Instagram bi itam yàlla na gën a dox.
Parce que mbër yëpp dañu war a lancer révolution digitale. Révolution digitale, boo ko déggee, mooy mbër yëpp dañu war a actif sur le digital. Muy Ama Baldé, muy Gris Bordeaux, moom yàgg na ko def. Muy Modou Lo itam, ñu ngi ko ci xaar, te moom commencé na ko, te mu ngi ciy réussir lu am solo. Boy Niang itam mu ngi ciy def liggéey lu am solo. Kon ñoom ñëpp, c'est la famille. Lu Ali Ndiaye di wax, ça bouge pas.
Ndeysaan.
Waaw, c'est la famille.
Waaw, c'est la famille, c'est la famille. Xoolal tey jii rek, ñëpp ñëw nañ fi, ay ñoom Boucher mi ngi noonu, wàccee na oto ba mu fees ak ay kii, ay ravitaillement.
Ndeysaan.
Sa bala ñëpp a ngi fi. Waaw, wane ne daal aussi tamit mbëri tam ñu gën a dund tam avec professionnalisme, parce que dañ toll jamono joo xam ne jamono digital lañ nekk. Waaw, te aussi tamit mbëri aussi tamit dañu war a xam ne tamit am na ñu leen di bëggee. Aussi tamit ñu dugg si yenn live yi di saafante ak seen fans yi aussi tamit, parce que tamit gars yi dañuy chaque jour message: "Thiam, Thiam, ani mbër, kañ lay dugg si live waxtaan nit ñi, kañ lay diwoo waxtaan?" Mais xam naa ne moom, waaw, buñ jàllee si lii moom dinañ programme.
Mais am na question boo xam dinaa ko poser Ama, mais yow laa koy ñëkk a poser. Mbaa xam ngeen ni li ngeen nekk sonal Modou Lo, di ko tooñ, di ko tooñ, di ko tooñ, di ko tooñ, Modou Lo bés bu leen koree, est-ce que Modou Lo bés bu leen koree du leen jéem a fàqat, da leen di dóor uppercut? Non.
Dégg nga Ama lu wax léegi?
Li ngeen koy tooñ dafa bari. Xoolal Ama léegi léegi rek mu ngi koy gaaruwaale.
Dégg nga Ama lu wax?
Tamit da ko sonal.
Cam tugaar si.
Ah.
Dégg nga Ama lu wax léegi nii?
Nee na ndel bi xaw ma moo tiital Modou Lo, xaw ma mu day bañ tiitalaat ko.
Nee na ndel bee ko tiital. Léegi day bañ a waxaat nag, saa waay dawaat. Léegi instant yi day noppi, concentré wu si premier Gris Bordeaux ba pare. Bu ñëwee si Gris Bordeaux doo ko ñëw si ay waxam.
Nee na ma benn nga ñaanoon. Aaya bi ñëw nekk ñaar, ñaan bi nekk ñaar, waaye yeneen da ci topp. Parce que dama ñaanaloon Ama Baldé. Non, dama ne
ñaari yoon nangu.
Dama ko ñaanaloon ci live, ma ne wax dëgg Yàlla, Ama mi toog 5 ans bëriwul, yàgg na, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla vraiment mu tegale combat yi, tegale yu méttee méttee métti, vraiment mu tegale combat yu bëree bëree bëri, loolu lañ koy ñaanal. Donc mu ne ma nag, mu ne ma ñaan boobu Yàlla moom la nangu indi ñaar. Kon moom am na lu muy junj foofu noonu, ah. Mais lu ci mënti am daal, ñu ngi ñaanal itam Boy Niang, di ñaanal itam Modou Lo. Ñoom ñëpp vraiment combat yooyu yëpp am ci nu mu gën a gaawee. Yàlla combat yooyu yëpp am ci nu mu gën a gaawee, parce que itam lamb dafa war a dem ba tollu niveau MMA, ci benn saison benn grand champion di ci def deux trois combats. Donc loolu la ñuy ñaanal Ama Baldé, Boy Niang, Modou Lo ak mbër yëpp. Yàlla nañu bëri seen combat yëpp ci nu mu gën a gaawee. Tàqali ko ak promoteurs yi, dem xooli ji leneen.
Incha Allah, incha Allah. Waaw, moom loolu moom la ñëpp di ñaan. Parce que Diggante Ama ak Modou Lo dafa yàgg, lu mat 3 ans, presque 2 ans.
Dëgg la.
Saa yu programmé dara ñëw faussé ko yooyu noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu jublu si jàmm. Génnaa si jàmm, Modou Lo tamit bu paree fii dem xool waat leneen, bërëg Boy Niang wala keneen ak keneen. Waaw, parce que aussi tamit, waaw, dafa metti tamit. Mbër mi comme nag 3 at bëriwul, comme na ko waxee rek. Te ñaan yi nga doon ñaan tam moo egsi waat rek. Ñaan yi nga doon ñaan moo egsi waat rek. Di ñaan, di wax gars yi tam ñu gën ko yokku ñaan. Waaw, gën ko yokku ñaan ba combat bi ñu jublu, muy suñu combat ak Gris Bordeaux. Yàlla defal ko si ndam. Waaw.
Jërëjëf, mais maa ngi ñëw ci kanam, incha Allahu rabi, bu ci xajee.
Waaw, incha Allah, incha Allah, incha Allah boy.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf Thiam, merci beaucoup ci live Instagram bi, am na solo, jërëjëf.